Parce que tey mën na maa wax ne Ousmane Sonko bi muy fal, da ngay wax ne xaaju ministère yi bokkuñu Pastef, xaaj bi bokk Pastef. Est-ce que léegi daf ne waaw, léegi nag falu naa Bassirou, kon léegi comme fal nañ xaaj boo xam ne bokkuñ Pastef, léegi nag li ci des nag nañ ko ñamal suñu waa kër, daal di ñëw ci Pastef na léegi andil naa leen 13 ministres, waaw léegi nag kon nañ xool nuñ ko séddoowee. Déedéet, biir Pastef ku jëloon benn këyit tey def sondage ci sénégalais yi ne leen ministre de la jeunesse ak sport dañ koy boole, kan ngeen foog ne mën na koo yore? Sénégalais yëpp danañ la wax jox ko Ngagne Demba Touré, ñëpp, parce que moo jiite GPS, am na xam-xam te jeune la, jox ko jeunesse ak sport. Pourtant am na beneen sénégalais boo xam ne parti Pastef la bokk, tudd Khady Diène, xam-xamam yëpp ak carrière am yëpp mu def ko ci sport. Ousmane Sonko day romb Ngagne Demba Touré jox ko kii nga xam ne jàpp na ne xam-xamam am na yaakaar ci ne moo ci gën a màcc bu Ngagne Demba Touré mënu ko am doxalal. Boo demee Bambey tey dañ koo perte local, non dañ koo gagné local laay wax, gagné ko législatif, muy Aïda Mbodj moo fa nekk, nekk allié, dafa gagné local, gagné législatif, gagné présidentiel. Xanaa kon bu ñu nee ministère nag day dugg nag léegi Bambey ñëpp ali boo ne woon ministère buy dugg Bambey ñu ne Aïda Mbodj. Pourtant docteur Aline Dione nga jël mi nga xam ne wóor na ma ne moom bu doon Aline Dione dong Pastef du gagné bureau de vote moom foofu, parce que moom technicien la, xamul politique, jàng la xam, donte Pastef la bokk ci cadre yi. Tey boo demee Diourbel nga fekk fa benn sénégalais bu ñuy wax Matar Sène. Dégg naa ñaari yoon Ousmane Sonko wax ne Matar Sène moo ma convaincre pour ma ñëw ci Pastef. Man boo demee ci carte d'identité yi nga xam ne ñoo déclaré Pastef, dañ ca fekk turu Matar Sène ci ministre de l'intérieur. Tey kooku ba Pastef di sosu moo ko sos, nekk njaarim, sonn fa lu nekk. Bi ndombal tànk ñëwee njaarim, pourtant dañu ko jël jox ko Balla Moussa Fofana. Ndax lan? Balla Moussa Fofana dafa am lu ñu bind mook Ousmane Sonko, ñu war koo doxal. Ousmane Sonko ne au lieu may jël koo xam ne moom ci parti bi dafa légal, am na lu maanaam am na légitimité ci parti bi, mais li ma bëgg a doxal ci ministère bi Balla Moussa Fofana moo ko gën a xam, kon moom laa koy jox. Te loolu koo ko defoon cim réew da nga leen dégg. Pourtant Makhtar Sène mooy wër naan pourtant booy bi jàmbaar la, moom lañ ko waroon a jox parce que lim bind la, man garaawul. Loolu mooy Pastef. Ana tey jii ki nga xam ne moo dugal parti Pastef Mbuur, ñu di ko wax docteur Diayti. Première cellule bi am Mbuur, docteur Diayti moo ko installé. Bi ñu faloo ak tey jii wóor na ma ne gisul Jomaay déggu ko, gisul Sonko déggu ko, te faluñu ko. Te wóor na ma ne fu mu toog ma ngay défendre ñii fi nekk. Te bu continuer woon nii ba 5 ans ba 10 ans nii la koy continuer. Ana tey jii ku mel ne Sadikh Top bi ñuy annoncé que ne Diomaye président moom lañ tànn moo nekk suñu candidat, Sadikh Top moo ko annoncé. Pourtant bi ñu faloo ak tey jii, est-ce que gis ngeen lenn benn privilège boo xamante ne jëlee na ko ci biir nguur gi? Pourtant démb rek seen ngeen ko ci télé yi, diine ak jamono ma ngay wër fu nekk di défendre ñii fi nekk. Lii damaa bëgg sénégalais yi xam ne ña fondé woon Amérique àgguñ woon fii ci bëggante. Sahabatul kiram bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee taxawal l'islam, demul jëli ay malaaka, demul jëli ay jinne, dafa jël ay nit, ay moroomam, ay mbokkam, mu def ci ñoom pas-pas, def ci ñoom ngëm-ngëm, tabax ci ñoom diine l'islam mu dox. Pas-pas boobu nekk ci sahaaba, parce que nag yoon Ousmane Sonko bu waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence, kon nag jàpp naa ne ay militant sahaaba yee war a nekk seen référence. Lii ma wax nii tey su ma ko waxoon te dindi tur yi, xamoo leen tur yi, da ngeen ne lii ab yonantoo ko def ak i sahaaba. Te nag Sénégal yàgg na fi, jub yàgg na fi, baax yàgg na fi, dëggu yàgg na fi, waaye ci pàcc politique nag, politique moom jub ak wax dëgg ak yooyu amu fi woon. Ousmane Sonko moo andi ci Sénégal di laaj am réew jotoo ci nga jox ko koo xam ne Bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leenu làng, bokku leen dara, ngeen bokk gëm-gëm rek nga ne ko am jëlal. Loolu xamuñ ko woon ci Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moo jot nguur. Sénégalais liñ xamoon mooy bu jotee nguur wane gannaaw. Bi mu jotee ci nguur gi, jël kàddu yoo xam ne daawu ko seedeel Sonko sax ba mu jotagut ci nguur gi, mu di ko ko seedeel. Kon ñaar ñii wane nañ ci Sénégal loo xam ne àggul woon ci ëttu politique bi. Ci diine ji la amoon ak kër sëriñ sa. Ñoom ñoo ko indi ci ëttu politique bi. Seeni militant tamit ñoo indi ci ëttu politique bi dem kaso, dem bàmmeel, ñàkk sa alal, mu jot ñu xañ la ko, nga tàccu ki la ko xañ ne ko nañ continuer. Parce que lan? Don de soi pour la patrie la ñu Ousmane Sonko woo, te ci lañ ko wuy si, te loolu noonu dëgg la ci ñun. Bokkut ak Macky Sall mi nga xam ne dafa waroon Sénégal ne leen la patrie avant la parti. Ñu fal ko, jox ko Sénégal, mu daan ne la famille, les amis, le parti, la patrie. Waaw, Macky Sall moom ku ne xam na ne fi mu tegoon fameem tegu fa woon sénégalais yi, fi mu tegoon ay xaritam ñoom Farba ak ñooñu tegu fa woon sénégalais yi, fi mu tegoon ñoom Abdou Mbow mii, dégg nga, ak gaayam yi nga xam ne parti bi lañ bokk, tegu fa woon sénégalais yi. Après sénégalais yi doog a ñëw. Loolu moo nekkoon Sénégal. Buñ kon la parti avant la patrie, Macky Sall ko wax, mais Diomaye Faye moo ko jëfee, te loolu mooy dëgg. Loolu suñ ci ñëwee, kon wax naa li tax 100 jours sans transhumance. Ñu ñëw ci 100 fan yoo xam ne am nañ ay ministre, ñëpp def nañ déclaration.